Yaay la moom, lu ko neex na def. Réaction man ànduma ci. Li muy àtte nii, man gisuma ni war na ko mën a àttee nii, waaye sama nit la te dama man sama nit. Moom lu ko saf na ko ci wax, mais su wéetee dina xam ni Maam Ndiaye Savon mi yéeg laay fam la mu fay nettali yëpp jaru ko woon. Lépp yàq jigéen la. Est-ce que jigéen war na yàq moroomu jigéenam, moroomu jigéenam toog di ko ci jàppale? Dama mën sama nit nag, man dama mën sama nit, dama mën sama nit. Mama Rox, yaa ngi jàppale doomu data ndeyam gii te jaru ko. Mu ngi yàq jigéen, di yéeg sa live di ko fa yàqee. Yow nga toogal fi jigéen ñi, toogal fi injustice. Kon taxawal taxawaayu dëgg, nga analyser, te boo analyser doo dal ci kaw mama. Li mu waxal mama lépp ci sa kanam la ko waxee, ci sa live la ko waxee. Doomu aadama yépp, ñépp a téye seen gémmiñ. Ay jëkkëram dafa sàcc sama xaalis, ay ñoom ñaar di dugg ci ay vie privée nit ki. Vie privée doomu aadama bi, boo ci duggee ñu dugg ci sa juróom-ñaari data ndey. Maam Ndiaye, boo duggee ci vie privée doomu aadama, ñu lalli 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 lalliwaat basang, ranger la ko, lem ko, ngay sa data ndey Mariama Traoré, ñu talal ci basang yi, toog ci di ci innal mana ila doo ci man dëjjaw ndeyam. Demal cybercriminalité, ñu boole la yow ak sa plainte, ngay sa data ndey bi ruq ci buunam. Doomu saram ndeyam yi, yàgg sa yaay du ngeen dara, da ngeen a soxor. Soxor moo tax ngeen topp maman vulgaire nii di ko yàq. Naka la jigéen di toogee di yàq moromu jigéenam, jigéen ñi di ko dimbali, di ko jàppale ngir mu toroxal mbokk jigéenam? En fait man dama jommi quoi. Rox, ànduma ci de, ànduma ci, ànduma ci tey. Barki Seydina Mohamed, ànduma ci. Sama yaay nga nag, duma ma sa ñaaw ak yow, mais doomu lëfal ndeyam bii nekkul ci dëgg, nekkul ci dëgg de, nekkul ci dëgg. Te yow xam nga ni nekkul ci dëgg, te yaa ngi ko ciy far. Ndax lan? Dafa dëkk Pikine, yow nga dëkk Pikine, waa banlieue Pikine waa la xuuge xuuge mooy mbokkam. Déedéet, boo dee waxkat di influenceur, réew mi ñu jox la bopp, da ngay àtte dëgg te Yàlla tax. Man ku ma àndal dëgg laa lay wax, dëgg rek, la vérité. Dara du ci dëgg. Mu toog di yàq moroomu jigéenam, nga toog jox ko micro, muy taweeku du ñayi datam di tàpp, muy dëll, muy wax, nga koy dëggal. Dama choqué, dama choqué. Du dëgg te du yoon, parce que Maam Ndiaye soxor na soxor goo xamante ni tey bu sañoon joojo gëlaw mi ñuy coow kenn du ko dégg. Joojo yàgg na ci suuf di liggéey, di tarbiya, kenn xamalu ko, kenn déggalu ko. Coow li am ci Sénégal yépp, Maam Ndiaye koy indi. Te Maam Ndiaye, boo moytuwul sa bopp, barki Seydina Muhammad, kaso Rëbës gële di nga fa dugg, wala camp pénal ka fi kaso jigéen ña. Xam nga looy dugal kaso? Sa làmmiñ bu rëy, mbeb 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 mbeb, nga mel ni bëy, nga mel ni bëy. Maam Ndiaye Savon, yaa nga ca soos yëpp, yaa nga ca problème yëpp, te kuy am problème yaa ko ëppale problème. Sarata, may ma, dama la rus moo tax ma dugal la. Gis naa la yaa ngi ci ligne bi, may ma ko rek. Nuyu naa la, ziar naa la, sama taw bu jigéen bi. Gis nga dafa jot nag ñu àtte dëgg. Maam Ndiaye, bay bayal ngeen ko ba mu yegg si fii mu yegg ci tey. Du kenn ci yéen ku mën a taxaw jàkkaarloog moom ne ko: "Maam, lii ngay def sa nawle dafa ñaaw." Maman vulgaire la nga ànd ak moom démb, dëgg la. Bu fekkee dëgg la.
Même man ngeen a xuloo, ngeen reyante, mais bu leen gaañante, bu leen gaañante. Am am saxul, ñàkk saxul. Am am kenn du ci xasee nit. Yàlla mooy may nit ku ko neex. Bu doon liggéeyu ndey, sa ndey du jur ku mën a yëkkati baraak. Sa ndey liggéeyu fi lëfal ndeyam. Maam Njaay, kan mooy sa yaay? Miss Bambara. Lu ñu xamee Miss Bambara? Sa yaay Miss Bambara, lan la ko réew mi xamee? Lu dul dem Mauritanie di cagatu Mauritanie maramba, bàyyi la fi ay doomam yépp, ku nekk ak sa baay. Boo amee looy mer, meral sa ndey. Dañu ne ku màgg gërëm baa nga xarab, ku màgg gërëm sa ndey baa nga xarab. Yow sa ndey moo la sonal, sa liggéeyu ndey moo ñaaw. Liggéeyu ndey du def nit milliardaire. Bu doon liggéeyu ndey mooy def nit milliardaire, sa deex kenn du ko ëppale. Kumba Njaay mi nga bokkal kenn du ko ëppale. Liggéeyu ndey deful nit lëfal ndeyam. Mën na laa dimbali nag boo nekkee ci coow, baa nga nekk ci jafe-jafe, baa nga nekk ci coono xat-xat, bañ naan kii tey mu daanu, sa liggéeyu ndey mooy ñëw taawu la. Ak étage bu rëy, liggéeyu ndey du ko maye. Maam, lan moo tax nga jël coow li xëpp ko Maman Vulgaire? Coow li ma nga déparé ca këru mama, ca këru Joojo Gëlow. Bi kër gi sampoo ba léegi dangaa jëfaru. Xaw ma kan moo samp kër gi ba def fa ay ñaan. Kooku doy na waar. Këru Mama Joojo Gëlow gi biñ ko tabaxee ba léegi, ki demoon foofu wàccee fa kaamil, kooku nitu Yàlla bu mag la. Parce que tey lépp lu maam doon nëbb ci biir xolam, tey mu ngi koy génnee. Képp ku mu àndaloon ci hypocrite, tey mu ngi koy gox di ko génnee. Dara waral lu ko dul soxor ak bon. Li nga waxal kii, nu ñu koy waxee sax, Maman Vulgaire, mais dafa ëpp. Ñun xam nañu ngay showbiz, nga naan kaan gejj gi, soow mi, daqaar gi, yow jaaykatu gejj nga, loolu showbiz la. Waaye nga dugg ci vie quotidien ba ci ëmbam bii paase, nga xamal Sénégalais ni yaa ko may 200 000. Maam, kan nga defalul te waxoo ko? Yow kan nga teralul si àddina te génnewoo sa gémmiñ bu kattandayam rëy bi? Yow beeco sax da ngay jekki saar yëkkati beeco di ko yëngal, naan beeco bii am na ku ko namm, beeco bii am na ku ko xàmmee. Kenn ngay waxal ko dul sa borom kër? Doo nit ku baax, doo nitu dëgg, bëggoo dégg dëgg. Koo xaritool mu lay wax dëgg nga bàyyi ko, koo àndal mu lay jay naan waaw borom pikinité nga, waaw yow yaa fi nekk, kooku ngay jël def ko xarit. Bëgguloo dëgg, nekkoo ci dëgg. Ñi lay àndal yow yépp àndu ñoo yow ci dëgg. Suba ñooy wëlbatiku téegal sa ndey, parce que àndu naa féq noonu la, àndu naa féq noonu la. Man bi ma yeewoo ba léegi nekk ci vacances di noppalu, dama ne woon duma live tant que vacances bi jeexul, mais danga xar sa jobbu ndey, parce que dëkk bi man dongu maa fi wax dëgg te Yàlla tax. Séentuwuma ci ay vie, séentuwuma ci ay xame, ndax yéen ñooñu ñépp man ba may jóg jugu leen. Utuma bës si kenn, dew ma ci live fu kenn la ngaamu, utuma bës si doomu data ndeyam bu ngi mën a taxaw, parce que kuy am bës rek yow man ngay jàppale, ndax man maa xew boobu ba léegi te masuma xew yi. Kon përëx ndax tëllu ma fekkee moo ma ci boole. May influenceur, su ma waxee nit ñi dégg ma, ma war a wax liy dëgg te Yàlla tax. Lan la la Maman Vulgaire def ba ngay yàq àddunaam nii, biir néegu sëyam, biir suturaam? Man mii yëgoon naa ni Maman Vulgaire dafa këppoo kees. Man yëgoon naa ko, yëgoon naa ko, mais dama am ci moom benn genre yërmande, parce que maanaam moom ci boppam gëmul boppam déjà. Su gëmoon boppam du topp sa ginnaaw di langar langar yi, loo ko def mu nangu ko. Maman Vulgaire dafa fragile, gëmul boppam aussi, gëmul boppam. Su gëmoon boppam lii yëpp du ko dal.
Dama ne ku miin sa xuloo yab la. Sarata, nga jéggal ma léegi ma jox la parole bi. Sama xol a jeex. Dama ko yeewwaale. Ku miin sa xuloo yab la. Jigéen nga muy jigéen. Ñaata yoon la toog yàq la lu mel ni katame ci diggu réew mi. Ñépp a jug di la xeexal. Nga jug na naan bu leen Maam Njaay loo wax yaa tey. Maam Njaay loo wax yaa tey. Yaay sama xarit. Kii baadoola la boo xamante ne jaruta jox confiance. Dama ni pesu kanam boroom a koy fajal boppam. Ñaar ñuy ànd ngeen. Loo ko xamal rek bum la teree génn de, génnal. Nga wax ay bal bu la laalee ñu faranku laay ci data ndayam ji. Ñaar ñuy ànd kay, ku nekk yoon la nga xamalanteeg sa morom. Boo ko xamalee moom xamal na la. Menace gi ngay def, dañ lay laayfal, dañuy wax si yow, dañuy tepp sa lëfal ndey ba xool kan mooy jóg ñun di dal ci sunu kaw. Man ku dal sama kaw ma lekk sa data ndey. Mama moo la gën, moo la gën de, dafa ragal. Mama dara saf na ko. Yow sa jëmu bopp yow dara saf na la. Parce que bu ñu la xoolee jamono bi ñuy inauguré këru mama Jojo Glow ba léegi nelawatoo, lekkatoo, naanatoo. Lépp lu la Yàlla mayoon ci wërsëg danga koo xeeb. Lépp lu la Yàlla yëkkati woon danga koo xeeb. Yàlla mooy def loolu. Nit day gëm Yàlla. Dangay ne ci réew mi ñu lay woowee président. Jamono di ñëw ñu wàccee la fal sa ku la gën a. Yow xoolal Macky Sall li ko dal. Macky Sall mi ñëw defar Sénégal ba Sénégal nekk ci olala. Ñëw ñu wàccee ko fal fi benn dof buy taxaw Nations Unies di wëndeelu. Te pourtant moom la Yàlla fal. Te moom mi Yàlla fal bëggul falu. Diomaye Faye bëggul woon falu. Xol bi boo ci tëjji woon Ousmane Sonko falu moo ci nekkoon. Mais lan la? Bi ñu demee élection moom la Sonko joxoon, ñu jël ko def ko sunu président. Man Diomaye Faye maa ko gën a set, gën ko jantal, gën ko civilisé, gën ko présentable. Man ma sol costume cravate taxaw Nations Unies, barki Seydina Muhammad du ma wëndeelu mel ni ku réeral say gàllaaj, mel ni mbër mu war a jàkkaarloog sa victoire, war a dem bëre ji, ngay wëndeelu di wër sa gàllaaj wala say njaq. Yàlla mooy xool jamono bu ko neex ak ka muy taal. Maam Njaay, santal Yàlla. Ku waroon a gëm sa bopp nga. Waroo woon gis am-am bu nit am, Yàlla may ko ko, nga koy iññaane ba mu jaral la say xarit ak say àndandoo, say doomu ndey, ñépp nga toroxal leen. Ndax lan? Da nga énervé parce que maman Vulgaire dafa génn mu remercier, apprécier këru Jojo Glow bi. Yow loolu moo la waroon, da nga waroon génn nga apprécier këru Jojo Glow. Boo ko defoon coolu di yegg si fii. Mais apprécier woo te bëggoo say xarit yow dem di apprécier këru Jojo Glow. Yow ba nga génnee sa kër di ko wane, dañ koo apprécier. Ba nga génnee sol say sañse, sénégalais yépp dañ la nangul. Ba nga génnee di wax lu baax, di jéem a def social, ñépp dañ la nangul. Pourquoi doo nangul sa morom? Yow yaa ñu gën. Yow jigéen ñi nekk Sénégal, nekk ci réseaux sociaux bi yépp, yow yaa leen gën. Pourquoi yow nga bëgg yow ñu lay teg ci kaw di jël say nawle di wàccee ci suuf? Sarata, jëlal ba ma naan café kii faw ma galax ndikoo lëfal ndeyam ci dama yaayam Miss Bambara. Xam nga doom ju bon, yaay ju bon a koy jur. Maam Njaay, bu leen jaaxle de, dem leen laajte kan mooy yaayam. Yaayu maman Vulgaire kenn dégg ko muy saaga sénégalais yi. Yaayu Mami Cobra kenn dégg ko muy saaga sénégalais yi. Dama ne nday ju baax mooy jur doom ju baax, waaye nday ju bon mooy jur doom ju bon. Doom ju bon a bon sax la fi jur. Doom ju bon a bon la fi Miss Bambara jur. Boroom alal ju soxor, boroom alal ju xol bi di tàng. Yow doo nelaw guddi, doo nelaw bëccëg. Immeuble bi ngay gént, immeuble bi ngay nelawaale, immeuble bi ngay yeewaale. Yow ku ni immeuble bi rafet na sax, yow nga iñaane ko ak ko histoire sa data nday. Boo moytuwul nag Immeuble joojo gëlëw bi laay jël. Ŋaay sa data yaay Miss Bambara dugal ko ci, jël immeuble bi ba max ci ndeyam lépp dugg. Coow li jeex. Man moom su ma ci desee coow li day katta ndeyam jeex. Sarata jëlal, damay naan café. Kii dafa dëgg ndeyam soxor.
Maa ngi lay nuyu sama papa ji, di nuyu ñi nekk ci live bi yëpp.
Fay naa la taawu jigéen. Fay naa la taaw.
Maman Vulgaire nag, yow neexoo neexoo faral dimanche parce que gëmoo sa bopp. Mooy comme sama papa ji wax.
Gëmul waay, baal ma, baal ma.
Te yow dangaa war a gëm sa bopp.
Doxalal.
Man fi may njëkk a wax Choco, xam nga man kañ laa gis jàngat, parce que démb li ñuy def maman Vulgaire def nañ ko lu ñaaw.
Daf ma metti.
Man xolu jigéen moo ma yëngal, parce que man kaa yi sax fa dëgg neex Yàlla duma ci wax, waaye xolu jigéen moo ma yëngal, xol moo ma yëngal en tant que Waaw, en tant que femme ak fekke dëgg.
Mais boo fekkee dëgg diñ ko wax.
Man xam dama gis Maam Ndiaye, xam nga kañ la mer Choco? Bi maman Vulgaire amee doom, tuddewul Maam Ndiaye Savon doom ji. Man booba laa gis frustré wu Maam Ndiaye Savon.
Waaw, parce que bi muy dem di ko yóbbul 200 000 naan kan demal nga, mais yow sa xarit nekk di, mais kan moo bëgg xaritoo Sarata?
Dama laa bëgg a expliquer rek, gis nga Choco.
Doxalal, doxalal Sarata.
Jouru ngénte li, Maam Ndiaye Savon dafa dem. Bi mu demee ci ngénte li, après mu wàññeeku dem taal palaasam, dem palaasam taal live am, mais apprécié wul benn yoon mama. Daf koy critiquer rek, li mu sol, li mu sol mama, li mu sol. Des fois sax day wax di tooñaale naan bébé beeg turam bu ñaaw. Man booba laa gis ne Maam Ndiaye elle est frustrée. Ñun ñëpp gis nañ ngénte li ni mu doxalee, fas kanamam dem taal palaasam naan day jaay, parce que ni ko guy gi defal la bëggoon maman Vulgaire def ko. Kon yow Maam Ndiaye Savon, millions yi nga doon yëkkati di jox mama, c'était pour xale bi bu juddoo ñu tuddee la ko. Foofu la Maam Ndiaye Savon meree mama, parce que mama démb li mu wax loolu jarul mer. Ba pare sa xarit sooy ànd ak moom, su ngeen amee problème, mais waroo ñëw ci place publique bi di ko weer. Dangaa war a yëkkati sa téléphone, nga woo sa xarit, nga wax ko li la métti, moom mu wax li ko métti, yéen ñaar ngeen xuloo, ngeen mattante, wala ngeen def ko guerre froide, nga téye sa bopp, mu téye boppam. Jarul ñëw ci place publique bi di wax di xaawi suturaam, parce que yow ba nga koy jox 2 millions yi, da nga ne woon bëggoo caméra yi tàkk. Kon lu tax après nga bëgg 2 millions yi siw fii? Ñun ñëpp ñuy ànd dañuy am lu ñu métti. Ah, du yow kese yaay am lu la métti ci sa xarit. Ñun dañuy am lu ñu métti ci suñu meilleur ami, dañuy am lu ñu métti ci lépp, mais dañ koy muñ. Ay nit bu ngeen di ànd ba àddina yëpp xam leen, bu demee ba naqari na ku nekk diñ tee mos sa ñaamburam ngir suba bu ngeen di àndaat. Fu mu toll nii Maam Ndiaye Savon moo ko ñaawal. Beneen bi ci topp, Nogay Kara. Maam Ndiaye, damaa gis bëggoo mu nekk ak mama, te yow da nga sànni woon Nogay Kara. Nogay Kara wéet moom kese, maman Vulgaire récupéré Nogay Kara di nekk ak Nogay Kara. Nogay Kara, yow booy ànd ak mama Vulgaire ci ngay gën a am punch, ci la la Sénégalais di gën a bàyyi xel. Yàlla moo def loolu, Yàlla moo la boole ak maman Vulgaire. Nekkal ak maman Vulgaire, nekkal ci wetu maman Vulgaire. Sa ànd ak maman Vulgaire dafa am lu ci Yàlla def. Yow kese boo demee ci beneen magasin di jaay du am fashion. Demal nga jënd say bagage. Bu maman day jaay nga nekk ci wetu maman Vulgaire, yow Nogay Kara ngay jaay. Seen ànd boobu noonu Yàlla dafa boole seen étoile. Mais gis naa ne Maam Ndiaye bëggul loolu. Te yow Nogay Kara, Maam Ndiaye daf la sànni woon, naw loow la woon, dof la la jàppe woon, dalaa jàppe dof ba maman Vulgaire jël la, sang la, def la nit devant les Sénégalais, ñëpp bëgg leen. Bu ngeen taalee live, 15 000 personnes di leen seetaan, 8000 personnes di leen seetaan. Maam Ndiaye ñëw yàq loolu. Zal Mbaye, Maam Ndiaye mii nga naan ay bëgg naa la ak yóbbu woo ma kaso, Maam Ndiaye a tax ngeen dem kaso. Parce que bu doon sadix rakkam dina dem jéggalu gel bi ba du jàll kaso, mais sukk terew te yóbbu say óom. Maam Ndiaye, xale yi li nga ci def danga kaa war a def far force fara force doo dem baam, ndax yow yaa tax Nogay Kara dugg kaso, yow yaa tax Zal Mbaye dugg kaso.
Yow ñii guddeel nañ ko, bëccëgal nañ ko.
Waa, yow yaa tax ñoom ñu dugg kaso. Dëgg neexul, yow mi yaa tax xale yi dem kaso, parce que femme bi bi mu nee nañ jéggalu, waroo woon rëy a jéggalu. Yaay kan bay rëy? Xanaa doo ñit kese, ñit kese nga. Bi nga xamee ni dem li fi des, dem kaso kese fi des, ñi ñu joteel dangaa waroon dem nga jéggalu leen en privé, nga dem jéggalu leen, wala bu daree taal sa live nga taal sa live jéggalu leen, parce que da ngay toog sénégalais ci sa business, nga xam ne nekkoo ci dëgg ci sa business, nga jéggalu sénégalais ci sa business. Kon nag bi xale yi waree dem kaso, waroon nga taxaw nga jéggalu. Kon yow xale yi seen dem kaso bi, yow Mame Ndiaye Savon bu ko jiñ kenn, danga cee am part de responsabilité, xuloo ceeg kenn. Yéen yéen a ànd ci seen biir, am seen problème ci seen biir, ñoom ñu dem kaso.
Billahi Sarata kii nekkul ci dëgg. Nekkul ci dëgg. Nekkul ci dëgg.
Yaa ngi dégg? Voilà. Beneen bi, maman Vulgaire, Bàyyi sa jooy yi, sa jooy yi ngay jooy réglewul dara. Sampal sa bopp, nga suul say tànk, nga jàkkaarloog ñii, nga yor sa làmmiñ. Doomu géwél nga, lan ngay jooy? Làmmiñ daa mën a lekk moromam te ñorut. Mais ñii bu ñu génnee wax, génnal wax.
Mais Mame Ndiaye nee na da koo menacé. Nee na bu génnee dina wax ay bal, te li muy wax démb rek ay bal la. Nee na waxagul. Day xaar maman Vulgaire génn na piip.
Dama ni
Su génnee na piip, nga génn ñu ubbi sa lëfal ndey ba nga dellu ginnaaw, Mame Ndiaye Savon.
dama ni Dama ni li ñuy def maman Vulgaire démb, képp kuy doomu jullit ak boobu doomu jullit war nga koo ñaawlu.
Non, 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 man xoolal man ñaari audio rek laa déglu, sama xol bi tàng nii. Seetaanu ma live bi.
Barki Sëriñ Tuubaa, maman Vulgaire na dëggal boppam, mu samp boppam. Te maman Vulgaire, nga am jom, nga am fulla, nga am fayda. Wërsëg bi Yàllaa ko moom. Maam Njaay, ba nga génnee palaasam dem sa yoon, faalew la, liggantiw la, dangaa xoqatal rayante yaa sa jëkkër jooju la takk ba ngeen agsi fi ngeen agsi nii. Ñu invité ko 2STV, nga joteeg moom, àddina yëpp gis ko, nga dem naan ay am nga gann law be, mbaa am nga dege gu doy ak mbaa am nga kii bu doy.
Wax leen ko dëgg waaye ngir Yàlla.
Te pourtant yow bi ñu lay takk Maam Ndiaye Savon, te ngeen xam te yaa xale bu góor bi, yéen a nga xamee place am, wàccewul boppam ñoo fekk si la sa takk. Kon nag maman Vulgaire, xamal sa bopp, xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Xamal sa bopp, nga xam sa place, nga xam ne sénégalais dañ la bëgg, sénégalais am na fu ñu la teg.
Non, man kay damaa jaaxle.
Nga góorgóorluwaat, nga defar sa toogaay, nga arrêté sa jooy yi te ngay tontu. Baal sa jooy yi di tontu lañ la wax. Sa jooy yi ngay jooy, arrêté ko, arrête de pleurer. Day leen tontu. Mame Ndiaye Savon, fi may daanelee Choco, sama papa ji, ma may ñeneen ñi wax. Damaa bëgg nga xam ne yow moom moo ñun ñi, moom moo sénégalais yi. Yow ni nga mel, sénégalais yee la ko def, sénégalais yee wax ci yow ba Maam sa Ndiaye Savon di Mame Ndiaye Savon. Kon nag boo amee say problème, indil ko ci toile bi, munoo tere kenn wax ci. Dégg nga, associé tàmbalee say plainte nag, comme nee nga ku wax ci yow nga sénégalais yëpp di nga leen yóbbu police, tàmbalee di yóbbuwaate police. Pourtant bi sénégalais di wax ci yow di la apprécier, neexoon na, yóbbu woo woon kenn police. Sa son génn na fi, ñu challenge ko, sa lu ne xew ñu challenge ko. Yaay kan ba ñun ñu duñu apprécier maison joojo? Mais mën saa gis lii, yow Yàlla jiital la, may la, yow Yàlla def la, Yàlla def la di nga mel, yow doo sant Yàlla. Ngay takk ay or, ñun ñi di apprécier, ngay jënd kër Touba, ñun ñi di apprécier, j'ai deux voitures, ñun ñi di apprécier, joojo gula kin ri maison bu baax, sénégalais apprécier, nga ni kenn du apprécier. Mer gi nga mer maman Vulgaire nag, ñun dofuñu. Depuis ca ngénteem la nga ko meree, danga koo guuxal, nga boole ko maison joojo bii mu apprécier, nga boole lépp xëpp ko ko. Papa, loolu laa ci bëggoon sànni. Kontaan naa, merci beaucoup.
Merci beaucoup Sarata ma fille. Ayca Sala, ñëwal.
Soxna, maa ngi lay ziar.
Soxna, ñëwal.
Waaw, ça va, na ngeen def?
Ñu ngi fii, ñu ngi si jàmm.
Ça va, alhamdulilah. Gis nga Soko, démb képp kuy jigéen te sa xol tàngul, ma xam ne doo jigéen.
Nañ déglu yi sama GP bi indil ma, nañ déglu yi. Am na luñ ma indil, ñu déglu ko, après nga jël kàddu gi, dégg nga soxna?
D'accord.
Maa ngi jéglu, ñu déglu. Dama bëgg jigéen ñi ngeen mànkoo, ngeen bokk ndey ak baay. Ku fi toroxal jigéen, ngeen katta ndeyam ba dootul xaj ci TikTok bi. Yéen a ngi dégg, doole bi lenn kese la, da ngeen nekk en masse. Bu Mame Ndiaye di live, ngeen dem fa katta ndeyu kontam mu tëb. Képp ku koy jàppale, ngeen dem fa xeex ko. Yéen a ngi dégg? Voilà, ni da ngeen am fulla. Mame Ndiaye moomu leen. Ok, ñu déglu. Saram ndayu lii benn pepp mel ni yaa moom réew mi. Dañuy ubbi sa lëfal nday. Man bu ma amee jot damay xas sa data nday. Mame Ndiaye, man ragalu ma la de. Demal cybercriminalité, ma boole la ak waa cyber, ñoox leen ci seen biir data nday. Yow gis nga, xoolal kii mu ngi may mer loo waay.
Suñu génnee, kii naan moo wax lii, kii naan waxul lii, loolu jarul xay xuloo, jarul xeex. Ñi fi yéeg nag dañoo yéeg rek si ter seen der. Linguère Saliou mii, lu ko waay wax tooñ ko. Linguère Saliou mii, lu ko waay wax tooñ ko, la mu fekkee rek la dëggal. Xëy na nag yow ni nga ko waxee maam, noonu la ko maam comprendre. Ndax yow nee nga danga ne maam jooja daf may boole ku may lebal xaalis ma liggéey, mooy prêt bancaire. Maam mën naa bañ a jàpp loolu, dégg ko, mu foog ne danga ko ne joojo moo may lebal 20 millions. Moo tax joojo tamit bu mu déggee loolu, joojo dafa yéeg daan ne man lebaluma kenn 20 millions. Linguère Saliou mii ñu ne ñoo ko fekkee, Linguère Saliou tamit taxaw ne man day fekke naa ko. Te Loolu tamit dara aayu ci. Jaruta xuloo, jaruta xeex. Yu ñëpp, ñu ñëpp suñuy rakk ngeen. Ñun ñooy seeni mag. Lingu lingu, tëjal micro bi, lingu ling su lingu tëjal. Dama ne ñun seeni mag lañ, seeni kilifa lañ. Bëgguñu lu dul ngeen nekk ci jàmm. Comme da ngeen di showbiz, di ambiance ka baboon, loolu taxoon ñu duggoon ci coow li di ambiance ka baboon, waaye tey.
Fayal micro bi, fayal micro bi, fayal micro bi. Léegi coow li moom lu ci yoonu Linguère Saliou moom ci guerre bi la bokk moom it. Mais Mame Ndiaye, yow ñëpp ngay xulool. Soxna ñëwal, soxna développé ma am lu ma.
Maanaam Soko, démb Démb képp kuy jigéen.
Développé, soxna. Non, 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 non.
Yaakaar naa sa xol jeex na démb, parce que benn jigéen bëggul kuy nekk di toroxal jigéen, parce que nit bu nee sa xarit la rek, am na droit ñëw wax la vie privée am, mais amoo droit mer dikk nga toog si digg penc wax ko wax boo xam ne ñëpp. Man sama bëti démb yi ba tey moo ngi nii. Te Maam Ndiaye ñëpp ko bëggoon, mais démb li mu def maman vulgaire, toroxal gi ñu toroxal maman vulgaire, képp kuy jigéen te maanaam lii nga kontaan si, ma xam ne yow deretu gor nekkul si sa yaram bi, parce que jigéen bu ne jigéen nga, nit kenn du ko toroxal, nit kenn du ko toroxal, parce que naan mama daf maa bëgg a dóor ci sénégalais yi. Non, mama dóoru la ci sénégalais yi, yow yaa bëgg a génn pour dóor mama ci sénégalais yi. Mais mama Yàlla def na ko ci xolu nit ñi ba pare, parce que ñëpp ñoo am ñeewantal, parce que yow sa yaay moo la dóor ci kaw sénégalais yi, mais pas mama. Sa yaay su génn toon saaga mama, mama génn, kon maanaam kenn du la, kenn du wax Maam Ndiaye, mais sa yaay moo la dóor ci kaw sénégalais yi, mais pas mama. Kon maa xoolaatal sa bopp. Man depuis roxu kii live aji maas ne ko oo ñu appel à trois laa xam ne wax dina am, parce que lii rafetut. Képp ku ko rafetlu rek ma xam ne nekkoo jigéen. Loolu laa damaa mer soo ko amul lu may wax billaay.
Soko, maa ngi lay ziar Soko. Live Soko, maa ngi nii ñi ma fekk ci panel bi ñëpp.
Fay nañ la.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Yaa.
Gis ngeen, sénégalais yi dañu war a bàyyi naa fekk tey àtte dëgg. Gis ngeen Maam Ndiaye, dara dalu ko lu dul soxor moo ko dal. Maam Ndiaye li mu nekkee ci Sénégal du dëgg, du yoon. Nañu waxante dëgg. Maam Ndiaye ba muy dem di langi or, di wane ay or ak ay xaalisam boobu, Jojo Kuliskin dafa téye gémmiñam, toog ci donkaasiteem di liggéey, di tabax avenir am. Kon mënul tey bàyyi ba Jojo Gloskin génne immeuble, Maam Ndiaye bëgg jël acharnement boobu yëpp xëpp ko ay xaritam. Maam Ndiaye, lan moo tax sénégalais yi naa fekk te duñ ko wax dëgg? Yow Jojo am na këram, xanaa maman vulgaire la yab. Maman vulgaire moo ñaaw yaay, maman vulgaire la yaayam dundul, moo tax Maam Ndiaye toog ci internet ba yaayu Maam Ndiaye di saaga maman vulgaire te tegu ko ci lenn lu dul xamadi ak reewaan di maman vulgaire. Démb liñ ko def képp.
May ma tuuti, maa ngi jéggalu. Boo duggee te ma xaw ma laay fu kan quoi, mais man sama laay boo duggatee soo nee ma Soko na nga def waxaat ko, tontuwuma la rek, yow mën nga jël kàddu gi nga wax.
D'accord.
Parce que nit boo ñëwee nga gis ma fay sama micro, ça veut dire que maa ngi wax téléphone ci suuf wala maa ngi déglu ay cas ci suuf. Comprendre nga lu expliqué? Wala man maa ngi am ci lu ma nekk ci sama bopp. Comprendre? Mais yaa ngi may rappeler lu mat huit fois Soko, Soko, Soko. Même su ma ñëwul man nga wax, nit ñaa ngi lay déglu.
Ok, dama yaakaar ne bi moo am problème.
Waaw, maa ngi ciy jégalu. Léegi yow continuer, dama bëgg ñeneen ñi rek ñu mën ñu xamee ko noonu. Ku fay micro moom jarul kenn di ko woo.
Gis nga Maam Ndiaye li mu mënul supporter, li mu mënul digérer, maison Jojo Gloskin bi moo waral coow lii mu jël acharné wu ci kaw mama, jël bi teg ko ci kaw sénégalais yi, dóor ko ci kaw sénégalais yi, di yaakaar ni li mu def li am na ndam. Maam Ndiaye lii bu ko jigee ma xam ni jàmbaar la. Yow maman vulgaire ak lu mën a am guddil na ko, waxuma la sax tey la neex, waaye guddil na ko, bëccëgal na ko. Live ak nu mu mettee, maam maman vulgaire yendu ci live dafay fecc ba ngoon jot. Maman vulgaire lu ne mu lu luy neex Maam Ndiaye, maman mi ngi ca. Tey Maam Ndiaye tey la neex mu koy fayee lii ba di ko weer weeraale jëkkëram. Plainte lay wax moom, maman moo ko war a plainte parce que moom moo dugg ci vie privée maman. Weer jëkkëram.
Moom moo ko Diffamé, moom moo ko diffamé. Maman vulgaire rek a war a plainte, waaye du ko def. Maman vulgaire dafa ñàkk fayda. Xanaa xamoo loolu?
Weer ko ci kaw sénégalais yi. Sa jëkkër nekk Europe.
Xamoo ni maam Yow maman vulgaire dafa maanaam moom dafa gëmul boppam wala gëmoo loolu?
Maman Vulgaire.
Su ko Maam Ndiaye, non, danga may may tuuti. Bu ko Maam Ndiaye woowoon léegi téléphone ne ko xarit jànqakaay fii, mu xool mu wan la ginnaaw yow mi koy jàppale. Wala déggoo ma? Mais est-ce que yow li ko maam wax yow tey bu la sa xarit waxoon loolu, même bu taxawoon indil la ay jamaa di sukk di raam bay jéggalu, est-ce que war nga àndant ak moom di xaritoog moom?
Man sama xarit waxuma la mu waxal ma li woon démb, waaye su ma duulalee ma bàyyi ko àddina ak laaxira. Waaye dama ni maman Vulgaire na am fulla.
Très bien.
Maam Ndiaye bu dóoree plainte ci taabal bi na dóor 10 plainte ndax daf ko weer weer jëkkëram, dugg ci vie privée am, teg ko ci kaw sénégalais yi. Lu nit xamul woon ci àdduna rek démb xam nañ ko ci maman Vulgaire. Pour lan?
Yow Nitu dëgg nga yow.
Maam Ndiaye or yi mu yow Joojo Gloskin li mu am dafa ni patt, yuuxu mayu ko ko, coowal àdduna mayu ko ko, dafa ko liggéey am ko.
Ñeme nga dëgg.
Maam Ndiaye na am xol bu rafet, am yéene si maman Vulgaire, xam ni maman Vulgaire defu ko dara, ay xaritam defuñu ko dara, moom moo topp àdduna, topp ay gàmmoog màggal, di teg ay oram, di wax lii laa am, lii laa am. Mama maam Joojo Gloskin dafa noppi ànd ak organiser di liggéey liggéeyam ba génnee ay waay. Joojo Gloskin këram bi yàlla na ko jig.
Kër gi kay yàlla na ko jig.
Joojo Gloskin kër gi nga tabaxal sénégalais yi pour sa commerce yàlla na la jig.
Xanaa xamoo Maam Ndiaye Savon dëmm la. Xoolal. Lekk na Eva solution, ay mbokkam a ko seetaan ba Maam Ndiaye lekk ko. Fu mu toll nii nag ci Joojo Golos la jëm.
Pour lan Maam Ndiaye di soxoree Maam Ndiaye xaritam yi defuñu ko dara, même bu fekkee ni li mu wax yépp moo ko def, waaye yàq na lépp ndax Maam Ndiaye dafa mën a wax. Te loolu du dëgg du yoon. Sénégalais yi nañu att dëgg, bàyyi naa fekk. Démb lépp lu nga xamante ne maman dafa doon nëbb rek ma ngi ci kaw sénégalais yi tey. Maam Ndiaye li mu nekkee ci réew mi mooy lan? Nit mën nga am lu nekk waaye dangay wàññi wax, waaye loo defal doomu aadama nga wax ko ba dugg ci vie privée doomu aadama di ko yàq, loolu pour lan la?
Yéen a ko fal de.
Maam Ndiaye loolu pour lan la?
Yéen a ci ànd ak moom.
Nañu waxante dëgg, Joojo
Ba muy neex yéen a ci ànd ak moom, yéen a ko doon faral.
Dafa am entourage bu baax, xam li muy liggéey moo tax mu am li mu am. Maam Joojo Gloskin tëddul nelaw am këram de, wax bëri mayu ko këram, dafa xam li muy liggéey, am entourage bu baax.
Kon yow da ngaa jàpp ne yow Joojo Golo jaay diwoo ko may lii mu am nii.
Ah, wallaahu alam, yàlla moo xam, waaye en tout cas.
Bu dee da ngeen jàpp yow, maanaam man waxuma ak keneen quoi. Bu dee yow ndey da nga jàpp ni Joojo Gloskin li mu am nii jàmb diw moo ko may, bu dee yow loolu nga xalaat, ma xam ne yow sa xalaat dafa gàtt.
Ah, xam nga ñun ñëpp soxo mën naa ni tey.
Non, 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 dañuy waxtaan. Xoola vitre ya nekk foofu rek, jàmb diw mënu ko may nit. Maam Ndiaye bu doon jàmb diw bay jëlaale tànku Mariama Traoré di miis di yaayam miis Bambara di ko dugal ci potu diw yi di ko jàmbaale, du tax mu am lii. Déggu li mu la dafa am loo xamante ni liggéey sax dafa mayewul. Liggéey da lay suturaal.
Waaye
soxla boo am faj ko.
Soko Ak lu mën a am nangul dañ ni
Da may déglu. Lii du liggéey ko may. Kii dafa yor ba pare doog a ñëw di jàmb diw.
Waaye nangul nañ ni ko moom Maam Ndiaye am nañu différence ndax Joojo lu mu metti metti naam xam wallaahu alam yàlla moo xam ne muy liggéey, waaye lu mu metti metti nangul nañ ni ko am na respect ci boppam, am na sutura, am na yërmande te waxam bëriwul.
Nit ku baax la.
Nit ku baax la, lépp luñ ko mën a waxal tamit Joojo Gloskin nit ku baax la. Kon xale yi tey buñ ko teg ci internet bi di ko woo ci tooxante yii muy yàq doomu aadama. Maam Ndiaye moo taxaw ni Joojo moo signé contrat ak Joojo, mu tourné waat waxaat. Maam Ndiaye ñaari wax la wax. Gis nga sénégalais yi bu ñu dof nañu yeewu. Sénégalais yi nañu déglu ay waxu Maam Ndiaye. Maam Ndiaye lu mu wax lii waxaat leneen. Démb li mu def maman Vulgaire, kuy jullit wala kuy am xol bu xolu jullit rek am nga lu la metti.
Dëgg la, loolu wax nga ko waxaat ko. Mayal sa nawle yi ñu wax nag, mayal kii mu ñëw.
Asalaamaaleykum.
Tubaab ñëwal, tubaab jaa xaw ma. May leen ñu ñëw. Parce que man du ma am temps bu gudd quoi. Man damay mosal gars yi rek. Waaw, maaleykum salaam.
Soko na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant yàlla.
Ça va, alhamdulilah.
Bien, merci.
Waa kay, mun naa wax de ah.
Waaw, ay ca kàddu gaangoog.
Waaw, man de li ma mun di wax mooy jaaykati diw bi moom dafa war a régler, ndax depuis bi jooju ubbee ba tey xolam bi neexul. Li maman
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, boo ragalee li ngay wax nga wàcc.
Waa Maam Ndiaye Savon li maman génn.
Lan mooy ay jaaykatu diw bi? Man fii sama live la de. Maam Ndiaye Savon booy wax da nga naan Maam Ndiaye Savon. Booy wax ci maman Vulgaire nga ni maman Vulgaire. Boo ci bañul yoonu kaso.
Maam Ndiaye Waaw, Maam Ndiaye moom li ko métti moom. Li ko métti ne maman lim génn di félicité góor gu jooju galaw, looloo ko métti ba tey. Moom dafa yaakaar ni ñooñu dong ñoo war a ànd ak moom, déedéet. Parce que nit bu amee lu baax war nga koo félicité, ndax àdduna amul solo. Parce que jooju galaw bu tabaxee R+2 am, man mii sax su ma ko mënoon génn félicité ko, naa ne ko ah macha allah laf cat nangam ak nangam. Mais boobu ba tey amul jàmm, amul salaam. Am na yoo xamante ne nag jaru ko fi. Maman na am fulla ak fayda, Ndax du benn yoon bi dañ koy toroxal, du ñaari yoon bi dañ koy yàgg nañ koo toroxal. Man soo may toroxal chaque jour, bu yàggee dootuma ànd ak yow, ndax gor moomul yenn yi. Waaye fi ñu waxee da nga bënn say bët di jooy, diw bàyyi naa ko Yàlla. Man boo ma defalee tey bu subaa nga xas ma, boo ma defalee tey du ma jël. Dama naan téye sa alal.
Déedéet. Waaw.
Dama naan téye ko parce que mënoo ma di ma defaral di ko wax ci àdduna. Tey ji ñëpp xam nañ ne moo ngénte ngénte bi, tey ñëpp xam nañ ne moo ko jox 2 millions. Te loolu mënoon naa ñàkk.
Ba pare ñëw taxaw wax ko ci devant tout le monde.
Man démb seetaan naa ko de, démb ci live Rox laa ko seetaanee. Rox moom naa fekk la, Rox moom kuy wër ku seytaane.
Non, kooku sama yaay la, sama yaay la, bu ko wax loolu, mais ànduma ak moom ci li mu def moom, wax dëgg Yàlla.
Sa maam la sax, sa maam la, sa maam la, mais li mu def démb dafa rafet.
Li mu def daf man mii dama ko ñaawlu, dama ko ñaawlu. Moom moo la gën a xam ni Maam Njaay ku teppi la fal ndeyam la jarta faral. Voilà, te booy àtte dëgg sax waroo faralaate, da nga war a wax lii dëgg rek dem sa yoon.
Man tey ji fi may balaamee mama dong mooy keroog fii nga ma tam dëmm, boo ma bëggee xas xas ma, boo ma bëggee dëmm wax ma dëmm, loolu laa du nangul kenn ci sama life. Nit da ngay am personnalité, am fulla, am fayda, parce que yaa ngi liggéey sa liggéey, amal fulla, am fayda, te nga bàyyi maam yi. Waxuñu bul ànd ak moom, xamal nooy àndee ak moom. Soo ma joxee sa dërëm bi ba subaa nga weer ma, suñ jotee wee dootuma laal sa ñaar dërëm. Dama naan loo mun di am téye ko.
Dëgg dëgg.
Tey bu ma defalee 100 francs, bu subaa nga ne maa la defal nangam, man dama am fulla, aw ma de. Mais su ma ànd ak yow nga jox ma 500, bu subaa nga nen ne damaa taxawoon jox la 500, yow xale bu jigéen bi yow, dama naan la déedéet, teel sa alal, bu ma defalati dara.
Mais dafa mel ni ñoom amuñu ngor. Gel bi da leen toroxal ba noppi, xoolal woowaat leen ñu yagar yagari demaat naan suñu ànd bii, suñu ànd bii. Finalement yow sénégalais lambda biy jug di leen xeexal, yow yaay mujjee sax ruus yow.
Man duma saaga kenn.
Naan ana ñi, ana noon yi, ana noon yi, ana noon yi. Buñ jógee kattan ñoom ay àndu caga la ñuy ànd ñoom.
Man duma saaga kenn sax. Duma saaga, duma saaga maam, duma saaga maman, mais am na xamante ni fulla moo koy may sa bopp.
Waaw,
Man duma ànd ak kenn di maral taatam, duma maral kenn bunam. Man su ma bëggee lu neex nit, sama yaay jee lay sàkku ay ñaanam, sàkku ngërëm, neexal sama yaay jee ma sukk jur, neexal sama papa tarbiyu leen.
bu ko defee neexal ko. Waaw waaw. Maam Ndiaye de bunam bu xasaw boobu de boo ko maree, boo maree bunu Maam Ndiaye boobu de di nga wàccu.
Waaw,
Maam Ndiaye bunam bee gën a xasaw.
man maruma taatu kenn. Tey jii sama yaay lay sukk raamal ko, jéggal ko. Sama yaay su ma xasee tooñ ma, ma xam ne moom war a tooñ, moom war a xas. Waaye ki taxaw fee di ma saaga ndey naan dinaa teg li ci taabal bi, looy teg ci taabal bi? Yow bu ñu la tegal looy teg?
Moo ma jaaxal man.
Bu ñu la tegal looy teg?
Xanaa data mama vulgaire la bëgg a teg xanaa.
Nit du rëy làmmiñ, Yàlla mayewut, daa dénkaane dong. Nit du beew, nit du beew, nit du fuy, nit du rëy. Gis nga àdduna bi dara jaru fi yenn yi. Sa morom yi dong la fi ëpp, am na ñu la fi ëppale foofu mais kenn déggu leen. Am na ñu la fi ëppale foofu mais kenn déggu leen. Boo defalee nit wax bu ma defal man soo ma defalee tey toog fii ne maa ko defal, boo ma defalee dama naan la téye sa yëf.
Dama ko dul jël sax, sama ngor moo ma dul may ma koy jël.
Ay maa defal kii lii, maa defal kii laa, maa yëkkati sama xaay, maa yëkkati kii, wax ma li ngeen bëgg a lekk ma jëndal leen. Tey boo taxawee fee naan sama xarit mi ànd kenn bëggu la ci. Yow fi nga taxaw.
Léegi nag na ko xarit yëpp a bàyyi, na ko ñëpp a bàyyi ak boppam, na ko ñëpp a bàyyi ñu seetaan ko ak bitigam, na ko ñëpp a boycotté. Dem leen si Jojo Golostin mu jaay leen ay diw, na ko ñëpp a boycotté, ngeen xool ba xam Maam Ndiaye du soppali ko,
Gis nga joojo, man lenn rek laa mën a dénk Joojo Galo, bu dee mu may déglu wala déglu wala mu may seetaan.
dina soppeeku.
Joojo na xaw a moytu tuuti, ndax bëñ weex na waaye dara takalal. Fii kenn bëggul kenn, fii yaay doo nga bëgg doom sa yaay doo nga sa.
Yow Joojo ngaaka la, ngaaka la heure bii boo koy wax te mu jàpp ne yow noon nga, bul ko wax dara. Xam nga la moo tax Jojo Golo moom day doog a fël la, moom comprendrewul. Est-ce que yaa ngi comprendre? Xamagul game bi. Maanaam Maam Ndiaye da koy yootal ba mu ñëw wax ko ay quelques mots, mu ñëw daanu ci pièce bi. Yaa ngi dégg? Jojo Golo moom ngaaka la, moom ngaaka buy doog a ñëw ci game bi la. Moom fu mu toll nii boo koy digal sax danaan kii day bañ sama xaritoog Maam Ndiaye Savon, te Maam Ndiaye moo xew, te moom xamul ni moom moo gën a xew jamono ji Maam Ndiaye Savon.
Moom moo gën a instant yi kontam yéeg na ci 2 millions.
Moom la fi Yàlla teg. Waaye du fa loo ma bàyyi.
Yéeg na ci 2 millions.
Moom la Yàlla àndal jamono ji, Yàlla moom la jox bopp.
Na moytu, na moytu daal, na moytu. Xam nga lu tax may la na moytu?
Daa war a moytu.
Fii bëri na ku leen ndax nga yendoog jàmm, bu sañoon tey jii doo yendoog jàmm. Tey bëri na ku naan la tey nu ma la bëggee bëggu la. Fii kenn bëggu la ku dul sa yaay. Fii àdduna kenn mun taxaw waat ne bëgg naa ku dul sa yaay doo nga mën a taxaw waat ne bëgg naa la. Nit na da ngay def très attention. Bëñ weex na waaye day takalal. Fii tey jii buñ ne la bëgg naa tey ñu ngi lay gasal kàmb, te bis boo ci duggee tey nga yàq sa àdduna ba faw.
Moytul daal, moytul. Dinaa jàmm sant, dinaa kaf, waaye dinaa xam fu ma yem. Boo ma invité lekk du ma ñëw Dama restaurant du ma dem.
Daa war a moytu de. Day daa war a moytu. Ayoo ñëwal, ayoo ñëwal.
Salaam Soko.
Après nga jox Adja Penda, mu ngi ci suuf moom it ay satu.
Soko, noo def? Yaa ngi si jàmm? Nuyu naa leen.
Soko.
Maanaam xam nga lan laa bëggoon a leeral mooy gis nga Linguère Saliou mi ñu tudd ci affaire yi. Linguère Saliou moom nee na da doon tëdd, ñu yee ko ne ko TikTok baa ngi toj. Moom nee na dafa dégg Maam Ndiaye naan ko, Maam Ndiaye ne ko: "Ah, man de kii yor natt yi te mu dem." Nee na moom loolu moo taxoon mu yéeg ci live bi, mais dara taxutoon mu yéeg, mu dem bi moo tax mu yéeg. Léegi nag bi ko ma bi mu duggee ci live bi mooy muy leeralal Rox loolu, si la Rox laaj ko ne ko ndax fekkee nga mbir yi, te nee na boobu mi ngi toog. Amaan na ni ba kay mama Vulgaire di ko koy wax, xëy na dafa amoon lu mu bëggoon, xëy na dina gis ne mi ngi ci situation boo waxee lii, Maam Ndiaye dina ko ne balaa kenn di lay jàppale, man dinaa la jàppale. Xëy na moom loolu la ci jublu woon, mais am na loo xamante ni ñaaw na, am na loo xamante ni rafetul. Gis nga doomi nit ku yiw da ngay def yëfi nit ku yiw, doomi julli da ngay def lu baax. Gis nga nit, dama yaakaar ni yow loo def danga koy fàtte, rawatina yow yaa yëkkati sa làmmiñ ne ba may dem di ko koy defal, dama ne woon caméra bu mu tàkk, dara bu mu tàkk. Yaa ngi dégg, dama ko def te Yàlla tax. Gis nga mama Vulgaire bu génnoon ne yaay Maam Ndiaye demul saw, yaay Maam Ndiaye wartul a génn sax ne mama defar naa ko lii na ma fay, parce que sekk nañ ko. Moom moo ne carrément ni ma dama yërëm Maam Ndiaye, ma dama koy dama mama yërëm mama Vulgaire, dama koy dimbali. Te gis nga nit ki boo koy dimbali, danga koy dimbali te Yàlla tax. Gis nga Yàlla si ni borom bi lim la may nii tey, bu ko neexoon mu may la ba àdduna bi ñëpp xam, mu nanguwaat ko, nga gën a yées, mais daf laa gën a jàppale, ngay dem fu nekk. Kon booy dimbali doomu aadama, man dama préféré nga dimbali nit ki te Yàlla tax. Nit ki loo ko defal na nga xam ne man lii dama ko def ngir Yàlla, ëllëg fayu Yàlla laa ci bëgg. Mais xooluma nga génn ci TikTok bi naan waa diw defal na ma nangam, waa diw moo ma jàppale sama ngente, diw moo tax ma toroxuma. Déedéet, amul solo. Defal te Yàlla tax, bu ëllëgee si ne borom fay la fayu boppam, bu boobaa nga gën a raw. Mais lan mooy nga génn naan nangam ki nangam? Lan mooy jooju law? Lan mooy nangam ki nangam? Gis nga xarit dëgg, xarit dëgg moo gën sax ki nga bokkal ndey ak baay, parce que xarit mën na la taxawal foo xamante ne ki nga bokkal sax mënoo ko fa taxawal. Waaye ki nga xam ne yow génn nga yàq sa yaay, nga yàq sa rakk, yàq keneen ak keneen, moom moo waroon a am jom. Te mama daa war a bàyyi jooyee. Mama lan lay yuuxu di jadd jadd mel ni ku ñu nëppal? Ah, ma dama tiit, ma dama yaakaar ko taalaloon cuuraayu dëmm mu war a jaddi jaddi. Am na loo xamante gis nga nit sa moromu jigéen, góor Yàlla sax bu taxawoon di defante yow, taxawal takk sa fit ba mu dëgër, nga defanteeg moom ba mu saf sàpp. Waxatuma la nag yow sa moromu jigéen ngay wax, kenn xamul lan ngay wax. Ah, bu defee ñu naan moo dafa seytaane, jooye mi ñoru ko. Eh, damay génn làmmiñ mënut a lekk moromam te ñorul. Dama lay wax li ma la bëgg a wax ba mu saf sàpp. Soo ma indilee benn lu ma tee añ, dinaa la jox boo xamante ni doo reer, boo xëyee doo ndékki. Lii moo fi am. Waaye nga nekk di yuuxu di tëb, teel ma sama doom ji, teel ma sama doom ji, kaay defal ma nii, amul benn sens. Ni dangay am fula, am dignité, am personnalité, xam yow yaay kan. Loolu mooy dëgg. Waaye dafa am loo xamante ni rafetul, jaaduwul, teguñu ko ci fenn. Nit nag man moom mama ci jëmmi boppam laay waxal. Boîte bi mu doon wax damay xëy génnee kaamil di dugg na fii, na bàyyi lépp mu sedd, parce que moom mënul wax comme moom loo wax mu daanu ay jaleñ, mel ni koo xamante dañ ko taal cuuraay dem, amul benn sens. Doomi nit ku yiw, buñ la tooñee àdduna ñëpp xam ne ngaa tooñ, da ngay taxaw sa dëgg, nga noppi jàpp sa njàmbur. Waaye di yuuxoo gi sëpp jaleñ, ban sens la am? Yow ku ngay yuuxonteel dara vërëju ko, moom nee na dara safu ko. Man bu ma dara saful damay wuyoo sama tur. Yow yaa wuyoo mama Vulgaire, damay taxaw wuyoo ci sama tur, wala ni man tamit dara safuma. Soo ma bëggee buux ci waa sénégalais yi, dama lay buux ci sénégalais ba Samba di ci Demba. Lii mooy àdduna. Gis nga àdduna bii, ku jërul sa làmmiñ bi woddoo ko, barke yonente Muhammad, di nga torox, di nga dee. Parce que lu leen saf la ñuy bëgg di def nit ki, lu leen neex la ñuy bëgg a def nit ki. Man du ma nangu nit ki damay toroxal, man du ma nangu nga xawi sama sutura suba ba pare nga bëgg ànd ak man, yaa gën yaa baax.
Man duma ko def. Nee nañ caga benn yoon lañ koy naxee, du doon ñaar. Am na loo xamante ni rafetul, jekkul, jaaduwul. Maman Vulgaire na xoolaat boppam bu baax a baax a baax a baax. Mais fi ne ni wax yiñ ci wax yépp bu subaa.
Maman Vulgaire meloon ni comme Mami Cobra, dëkk bi wàcc. Mami Cobra Réew na.
Merci beaucoup.
Mën na wax bu waxee rek.
Merci. Merci.
Sa gémmiñ.
Merci beaucoup. Waaye maman Vulgaire, xam nga li problème, gis nga fi ne tey wax ji lu muy bëri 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 yëpp, bu subaa ak jàmm mu ñàkkal jom mel ni nekkul moom, ibi gémmiñam gu rëy dem ca maam jaay. Yaa ngi dégg, am na loo xamante ni rafetul. Gis nga li ngay saali bi ñu ci bëgg a boole, li ngay saali moom yoonam nekku ci. Moom nee na carrément ku seetaanu live bi moo dafa romb ñu ne ka yor natt ya te dem. Nee na ka dem boobu moo tax muy demande Roxu mu yéeg di leeral Roxu ne ko carrément ka dem moo tax Roxu laaj ko mu teg kaa bi nu mu demee. Yaa ngi dégg, amaan na loo xamante ni yàqante bi amul solo. Fii fu nekkoon lu waay xamal sa morom nga teg ko ci kaw taabu, musiba am. Kon ci weerante la ñuy dëkk, mais am na loo xam ne rafetul, rafetul. Maman Vulgaire ne ko mënewul wax, xam nga lan lay muñee fi ne nii? Ah, xam nga lan lay muñee? Ne patak organisé. Yaa ngi dégg, te xam ne koo gis ci kaw su am na baatu ginnaaw, yonent bee ñu gën a am na baatu ginnaaw. Mais bu Bu fekk ah.
Ayo. Man li ma mënti wax mooy gis nga moom Mami Cobra bi nga ko fi tëggalee. Daa génn yàq lu mel ni musiba naa la wax ay bal.
May leen Aïssatou mu wax tuuti, yàgg na ci ligne bi, may leen ko. Comme yéen ñaar wax ngeen ba di ko joxante, may leen Aïssatou moom mi waxagul. Aïcha, Aïssatou, ñu lay dégg.
Waaw, salaamaaleykum. Soko, maa ngi lay ziar, di ziar ñi ci panel bi yëpp, di kontaan tam ci li ci réew mi moom waa réew mi koy waxtaane.
Waaleykum salaam.
Même bu ngeen nekkee bitim réew, ñun rek ñoo koy waxtaane, ñun ñooy yaay, ñun ñooy sëri. Donc bu dara xewee ci internet bi, comme ni ko Choco waxee, lépp lu xew ci internet bi ci lañ koy faje. Comme ñoo ko indi ci digg penc bi, nañ ko waxtaane, du dëgg? Waaw, waroon naa mën nañ rafet nag, bañ a ñaaw. Man li ma constaté mooy Mariama juum na, yaayu Maam Ndiaye moo déclenché bombe bi, parce que foofu la coow li commencé. Même bu dee ngénte li amoon na problème, félicitation bi joojo bi, loolu moo andi coow li, te munoon naa bañ a ñàkk. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg xarit.
Yaayu maam yaayu Maam dafa réew.
Waaw, mais saaga yi munoon na ñàkk, saaga yi munoon na ñàkk pour ñëpp, parce que ñun ñëpp jéggal nañ ko tamit, jéggal nañ ko de, parce que ki wax ak ki waxul yëpp, saaga yi bokk na ci ñoom, du dëgg? Donc ñun dañuy encourager maam à ce que mu wut moom ku koy conseiller, parce que benn jour kii wax na ko, xaw ma kan moo ko rox ne ko war nga jël bi teg ko sawet mu di la conseiller courant copie tu ko sotti. Léegi bu demee ba demee noonu, ñoom tey ñoom kii jaar nañ fi, ñoom.
Mama Aïssatou, nga baal ma, mama Aïssatou, nga baal ma, nga ni kenn moo ko war a conseiller Biggi?
Moom dama ne même bu dul Biggi, xam nga Biggi benn jour conseillé na ko fi ne ko Non, may ma rek ma expliqué la ci côté xel, dama ne.
Yow Biggi mi takk jabaram mënu ko ëmbal, mënu ko biiral ba jabar ja daw.
benn jour nee na ko sa doom ji Waaw, may ma tuuti ma expliqué rek.
Non non kooku góor jigéen la. Ana góor jigéen a conseiller kii?
Waaw, may ma ma expliqué. Xam nga nee na ko benn jour sa doom ji Fatou Diaw.
Non non Biggi moom Biggi moom moom lañ war a conseiller, kooku góor jigéen la.
Waaw, may ma ma expliqué comme xel rek, dama ne na ut conseil.
Bul joxe Biggi exemple fii.
Waaw, d'accord naa, may ma ma wax joxe sama opinion.
Yaa fi tudd Biggi.
Léegi moom dafa war a am conseil mooy
Góor jigéen bu takk jabaram mënu ko katt, mënul def dara ba jabar ji naan kattuma.
Yaa ngi dégg. Boo amee conseil mooy nga éviter yenn coow bu ñëw ci internet bi, yow ak ku nekk la, yow ak ku nekk la, yow ak ku nekk la.
Biggi am na lu ko doy.
Donc am na ci yoo xamante ni baaxul.
Maam mooy xuloog ñëpp, yow mama Aïssatou.
Waaw, léegi man loolu lay déplorer man. Parce que nit même bu dee sa xol dara nekk ci, nga ne da ngaa baax, da ngay dimbale, Yàlla may na la xolu dimbale, mais da ngay moytu loo def wax ko.
Merci.
Defal naa la lii, defal naa la laa, defal naa la lee, defal naa la lee. Loolu munoon na ñàkk. Li sëyu maman, Yàlla na ko Yàlla dimbali mu bañ ci tas, parce que jëkkëram ji munoon nañ ko ci bañ tudd. Tey ñoom Juma Jeng def nañ fi lu ne, am fi ay millions di xoolal, di ñawal ay jabaru président, di ñawal ay président, te dara ñaawul. Te Juma Jeng mi ngi ne dégg ba léegi di def ay bienfaits, te xuloowul, xeexawul. Ñoom Caane Jaañ ñi ngi fi woon, Viviane di leen woy, ñu am lu ne. Ñoom Safi Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, am nañ fi lu ne, tabax fi ay maison blanche, am fi lu ne, lu nit ñi xam ak lu kenn xamul, ñu am or bu ne takk ko fi. Man Safi Ndiaye dëkk naa ak ñoom Pikine, man yàgg naa Pikine, xam naa ko bu baax, débéem ba ni muy ko Yàlla dimbalee xam naa lu bëri. Mais nag lii dafa ñaaw. Mama am ma indi mama am mama indi mama, dafa ñaaw. Nit loo ko mënta defal ngeen xaritoo, mama bëgg ko, bu demee félicité joojo, warul ñëw tàgg ko ne ko damay félicité joojo. Mais liñ fi indi de, maa la defal lii, maa la defal laa, ñun loolu la ñuy déplorer. Na xoolaat entourage am daal, gën a jekk, parce que affaire Eva Séduction bi waroon na ko mën a yee. Coow boobu amul sax 3 weer, su ma juumul sama xel.
Moo rey Eva Solution de, ma ne dama koo wax.
Léegi beneen coow Waaw, beneen coow ñëwaat na encore ci kawam.
Moo ko rey de. Moo ko rayoon. Coow yëpp Maam Ndiaye la.
Saytaane di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu moytu làmmiñ ak cat. Maa mën, maa mën, Yàlla day dénkaane dong.
Yàlla day dénkaane te dañ koy ñaane Yàlla mu àggale jàmm, parce que kenn soxorewu ko, dañoo bëgg ñu nekk ci jàmm, sénégalais yëpp am jàmm. Ndax démb kenn nelawul, bu Sénégal kenn ñàkkee jàmm ñëppay ñàkk jàmm. Parce que seen coow bi démb am na gàcce, ñëpp jigéen ñëpp a rus, jigéen ñëpp a rus, parce que nit loo ko mënta defal boo taxee wax ko ci digg doomu aadama yi xawi suturaam.
Xanaa jigéen ñu bon ñi kay ñoo rusul.
Non, man damaa rus bi gis nga Choco, duma la ko nëbb de, barki yaa Rasulullaay, nelaw ma, gëmmuma bët ba tey may wax ak yow nii, nelaw ma.
Ñi nelawul bari nañ man leen
Sama canapé laa tëdd, tëdduma sama kaw lal, fa ma nekk di ko déglu fa laa tëdd di déglu Californie, dama doon wër ci laay bi rek di déglu mel ni ko dof.
Master.
Barki Rasulullaay, amel nañ Sénégal ak te kii ñuy toroxal nii mérito wul li, ñàkk jarul loolu. Ñàkk Jarul lii.
Ñàkk jaru ko.
Boo ñàkkee nag yooyu yaay doon rusée de tout le monde, ku ñëw dal ci sa kaw, parce que bu yoroon million kenn du ko xas.
Saraxu saraxu Dëj.
Moom mooy billaay, dama ko yërëm parce que lii xajul ci kenn. Ku nekk jëlal sa bopp nga teg sa maman, dañ naan day victimiser wu, day victimiser wu, c'est pas day victimiser wu. Ku nekk buñ la tegoon lii ñu ko teg démb, peut-être mën ngaa xaru wala nga dee. Lii dafa metti. Man foofu rek laay waxee de, kenn du ne maam dafa soxor wala dafa lii dafa laa. Donc nañu
Ah soxna si yéen ñi ko soxal na.
May ma rek tuuti, man du ma àgg foofu. Dama ne na jekkalaat toogaay, mu xool conseil, xool fu mu war a noppeek fu mu war a waxee. Man foofu laay waxee, mais lii mënuñu ànd seen ànd depuis bu yàgg. Fanta Buuba ngi ne retiré wut rukkam toog fa, yaa ngi dégg keneen ak keneen, Mami Cobra mi ngi ne wut rukkam toog fa, parce que lépp ñaawoo moo ko indi. Ñoom ñëpp a doon ànd, mais bu yàggee ku nekk di nga ber sa bopp, parce que xoola ànd jayante tàggoo jowante laa fi gis, man gisuma fi leneen. Lii rek laa fi gis, ànd jayante tàggoo jowante. Te ànd bu demee ba mel noonu, Sénégal ku nekk wutal sa ruq nga toog nga am jàmm, kenn du la yóbbu, kenn du la indi.
Waaye Soko Zal Mbaye tamit naa fekk la. Soko Zal Mbaye moom maman kii naa fekk.
Ànd jayante tàggoo jowante moo fi nekk.
Zal Mbaye Zal Mbaye, Zal Mbaye du naafiq. Zal Mbaye xamalal la, góor jigéen la. Xam nga àndu góor jigéen, yéen xamu leen àndu góor jigéen.
Pompe ha maɗa hoɓere nawa.
Góor jigéen la, comprendre? Xam nga góor jigéen dafa am jikko bi mu yor, jikkoy caga la yor, du far fenn.
Joñ ko miir.
Zal Mbaye day référence. Zal Mbaye ak Biggi ñoo yam ak kooku noonu doon saaga Adamo naan kan doomu day nga nuñ koy waxee œuvre xaw ma.
Joni ɓofto ɗum ɗon.
Ñooñu ay góor jigéenu Maam Njaay lañu. Góor jigéen moom góor jigéen moom góor jigéen la rek, tekkiwul dara.
Ndax
Góor gi mën a jël ay kooyam lem ko ñu koy katt ci bun kay, kooku dara safu ko. Man sax du ma xuloo góor jigéen. Ah Aïcha, continuer leen, kan mooy wax?
Waaw, ma ne Choco.
Aïssatou Ben.
Nañu seet seen yaay yi fi nekkoon dem te yor macha Allah, nekk ay grande dame. Tey grande dame peut-être milieu bi ñu nekk peut-être day jouer, dëkk Pikine, dëkk Géejawaay la, dëkk feneen. Joojoo ngi ne teg xoola di def te dara du yëngu, coowul, deful lenn, nekk buy wax sax di wax nànk, di dox nànk, nekk une femme de classe. Nañu jéem a roy ci ñooñu, roy ci ñoom Diva Saliou, ñoom joojo, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Di wax nànk, di dox nànk moo gën telli telli di saagante ndey bi.
Aïssatou, xam nga Xam nga maam lu muy bañ? Kii siw na, ñu ngi koy tudd.
Ku ko jiit.
Gis nga maam, képp ku ñuy tudd ku nekk dina la laay fal, te bu la laay falee ba noppi ba yàq la, boo moytu la ngay dee wala nga jaare fa feebar wala nga jaare fa yàqule. Làmmiñam bii moo gën a kattandeyam, xaw ma lu muy làmboo moom Maam Ndiaye Savon. Gis nga ba mu njëkkee laay fal Jojo Célestine, Jojo da ko yóbbu police yendal ka fa, ñu nar a defeere Maam Ndiaye. Yaa ngi dégg, Maam Ndiaye doful de, xam nañu muy laal. Njëkk na fi laal Jojo Célestine, Jojo Glow mii Maam Ndiaye laal na ko ba mu yóbbu ko porté ko plainte, ñu yendal ko fa muy saraxu di baalu ba Jojo baal ko. Fi mu toll nii du wax dara Jojo, li mu nar a wax Jojo yëpp ñi bëgg Jojo la koy wax, ay xaritam yi ànd ak Jojo ñoo, waaye ñemewul wax Jojo, ndax Jojo du wax nit lu ñaaw, waaye lu ko wax nit lu ñaaw mu yóbbu la kaso. Ñemewul Jojo de. Waaw ay ca borom photo Ousmane Sonko bi ñëwal, bu dee kii daa pare. Aïssatou, yaa ngi ñëwaat wala acca?
Waaw, non, nañu wax.
Aïssatou.
Après ma ñëwaat.
Ah, ñu wax ñoom. Ayca kon ñëwal. Ku waxul da ngay fay sa micro, waay bu leen andi bruit, waay bruit bi. Ku waxul da ngay fay sa micro.
Maa ngi ziar ñëpp.
Photo Ousmane Sonko ñëwal.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp di jaajëfal.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, dama koy dindi sax nag. Maa ngi ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp. Di wax panel bi c'est intéressant. Waaw, t'inquiète, ne t'en fais pas, je vais le dire. Di wax panel bi c'est intéressant. Dëgg dafa neex. Gis nga Mame Ndiaye Savon, dañuy tudd tur bi, dafa soxor. Et Hypocrite la, soxor na. Gis nga, un serpent reste toujours un serpent, un ennemi reste toujours un ennemi. Gis nga, maman Vulgaire moo war a nekk nit. Gis nga panel bi, TikTok bi, ku ci nekk il faut nga am jom, am fulla, mën a defante. Da ngay defante ba naaw. Ku la ràkkal midi nga ràkkal ko midi et demi. Lan la dañ ko gën ndey wala gën ko bàyyi na comprendre ko ñëm yi. Ku na ko coy mu na la dëmm. Fii lañ ko toog tam ko dëmm bi ko tamee dëmm, dafa waroon porter plainte, defu ko, topp ko, daf ko gën si dara, gënu ko si dara, mais di ko sibooru pour lan? Ah, kii dafa doomaraame bañ maman Vulgaire ci boppam la def. Nañu waxante dëgg. Ah, Mami Cobra rek la ragal, sama rakk joo dëkk Thiès, moom rek la ragal. Ah, kii dafa bon waay. Ah, soxore maman Vulgaire, yàqu der maman, jarul dara ci dëkk bi. Na fonk ay rangooñam, teg laayi fam. Su ko ne ko wax, su ko waxee lu rëy mu waxal ko. Fii ku la fi duulal nga duulal ko duul bu rëy, mbalit la rek. Ku la fi duulal nga duulal ko duul bu toll ni waay jow. Pour lan? Pour lan? Man da Choco, ku ma fi fenal dootoo ko defati. Ku ma fenal 10 heures balaa 10 heures et demi ma duulal la lu toll ni màggal. Pour lan? Ah, réseau bi réseau cagala, ànd cagala. Comme que taxaw na ne su waxee mu waxal ko, maman na dëggal boppam live ba mu waxal ko, mu waxal ko ay bal. Yàgg nañoo ànd, xamante nañu, ay groupe bu doon ànd lañu. Am na lu mu ko waxal, lu mu ko waxal maman na génn waxal ko ay bal. Su dul dëgg sax nañ ñi dañ ko gëm, parce que nag nañ waxante dëgg, lii c'est trop. Acharnement bi ñuy def ci maman Vulgaire pour lan? Maman ci boppam moo neexut a faral nag, neexut a faral de. Boo faralee moom suba mu àndaat ak Maam Ndiaye, pour lan? Kii fii la war a jógee, am jom, dëggal boppam, bàyyi rangu yeeg yooyu, dem liggéey liggéeyam. Kenn gënu ko ci te kenn gënu koo ñeme liggéey, moom der la. Nañu waxante dëgg. Ah, maman Vulgaire na xoolaat doxinam, bàyyi xaritoo yi, loolu mooy dëgg. Na bàyyi xaritoo yi, dem focus si liggéeyam, jàpp jëkkëram jooju, jëkkëram ji tamit jàpp ko, ndax wax ju ñaaw moom dëkkul fenn,
Yow de xam nga ni Sénégal di doxee. Yow mii xaw ma yow la kan. Yaa yaay tafal Ousmane Sonko.
Man mii la.
Yow de xam nga luy geeru réseau moom. Ku la doxal da nga koy day.
Faux type yu bon ñoo fi nekk. Ah.
Waaw, ku la waxal ay wax yu metti, boo ko xamalul dara sax nga sosal ko. Wax nga dëgg.
Ah, man ku ma duulal ma duulal la, déggoo ma de.
Très bien.
Ku ma sosal ma sosal la lu ma weng.
Yow de kenn du dugg ci yow.
Ànd leen ànd dëmm. Doomu xaj bi ñu doon mën a yàq as gor. Man ku ma yàq ma yàq la ba doo coo jar fukki dërëm. Barke Sëriñ Saliou, maman na ma dé na déggal, na dégg Sénégalais li ñu koy wax, na fomp rankooñam yi, ñu ànd ko defante ko ba mu saf suñuy àndal ñu ànd, mais na dëggal boppam.
Daa war a bàyyi jooy yi.
Xas dangay xaste. Waaw.
Jooy yi la war a bàyyi, waxal ci jooy yi nag.
Waaye jooyam yi pour lan? Au nom de quoi muy jooy? Na fomp rankooñam yi, na arrêté jooy li may leen ma terminé.
Une deux mu jooy.
Dama ni na arrêté jooyam yi, jàkkaarloog moom.
May leen ko.
Man maman Vulgaire su déggee sama audio bi na dégg li ma ko wax. Xoolal, ànd caga la. Fii lu la waay wax am nga loo koy waxal.
Dina si jot.
Xoolal kër yi seng seng, xoolal kër yi am seng yëpp, maman Vulgaire xam na ko. Doomu géwël la, doomu géwël ak jooy pour lan? Nañ ñu sa bàyyi jooyam yi te taxaw dëggal boppam ci maman Ndiaye. Sama maman Ndiaye xaw ma lan ëppalewu ko dara. Maman ko gën a duuf la, moo ko gën a nuru jigéen. Na taxaw wax ak moom.
Moo ko gën a rëy dara de, loolu de leer na ma moom.
Soko maa ngi wàcc ma ba kenn tontu ma wax ba kenn plainte ma ma toj sa lay.
Ay xàpp maman Vulgaire ëpp.
Waaw.
Bu dee duuf data bu duuf rek, maman Vulgaire moo ko war a gën a rëy le, wax fa dëgg Yàlla, ndax moo ko gën a ngandale ay ween, ëpp ko ay taat, moo ko gën a doon jeeg. Bu dee lëf lu rëy, maman Vulgaire moo ko ëppale lëf lu rëy fuuf, aller retour sax du moroomam. Waaw, bu dee neex bajo tamit, maman moo ko gën a neex le, ndax maman mu ngi sëy, jëkkëram nom na ko, moom nag sëyul, data bu furi. Wax leen ko dëgg. Ay ca ñëwal, jëy naa ñëwal. Kee day wuyu téléphone, aw ma jot nan génn moom comme day wuyu téléphone. Waaw.
Allo Soxo.
Waaw, allo, oui.
Maa ngi leen di nuyu.
Fay naa la, jëy naa ñëwal.
Man daa fii xam nga laa fi gis démb.
Yaa war a wax.
Billaay démb sama xol bi dafa jeex tàkk, nelaw ma ba fajar.
Ah. Ndeysaan.
Xam nga lan laa fi gis? Ànd gu sincère. Ndax tey Mënuñoo ànd, man ma am lu ma metti, ma koy denc sama xol bi, damay taal sama oto dem ba sa kër, ndax yàgg nañoo gisee, ma wax la li ma metti, ba ma paree ñu àndaat.
Àndu caga.
Ay nit bu ñuy ànd noonu la ñuy def. Xam nga ñoom seen histoire bi dem, xam nga lan la def? Dafa def jàngat bu rëy, ndax tey fii ku la dimbali bu subaa ma weer la. Man su ma tegee sama table omo bi
Non, du lool de. Du lool de. Am na ñoo xamante ni dañ lay dimbali te bu subaa duñ la weer. Loolu baa doola moo koy def. Kalaasu maam Njaay gi ñoo koy def.
Soxo ak nu munta demee rek, nit da ngay gëm sa bopp.
Man su ma la dimbali woon du ma la weer.
Mama, man xam nga fan la làkk balaa mi. Gis nga nit ki loo mënul bu ko def, affaire da natt waru ci woon a dugg. Ndax nit ñi léegi dañoo soxor.
Moom tamit nattu jàmbur yi tamit na ko fay nag.
Loolu laa man, affaire da natt waru ci woon a dugg, waru woon dugg ci affaire da natt. Mais quant à moom ak Maam Ndiaye war nañoo sekk lu ko raw. Maam Ndiaye waroon na ko defe àdduna si biir te du ko wax dara. Ma gisuma woon démb weerante bi si réseaux sociaux. Man démb gisuma ko woon vraiment, mu wër vraiment ma gisuma ko woon. Waru ko woon wax, waru ko woon wax dara. Lu mu ko defal, lu mu ko defaroon lépp léegi yàq na ko ci lu baax lu mu ko defaroon.
Yow Maam Ndiaye ku mu defal wax ko.
Man loolu laa gisul woon nag. Su doon may moom, wax naa la li ma métti sama life, dagg naa ko fa. Même bu rox sa taalaatee life du ma fa yéeg, ndax bu boobaa yi ëllëgee sax yow boo day defar keneen sax, kooku day sóoraale ëllëgee yow nga weer ko. Man daal dama leen mën a wax, ñoom ay xarit lañ, ñooy ànd, nañu fexe defaraat seen ànd. Bu ñu mënta ànd, ku ne dem sa yoon.
Non, lii moom mënul defarwaat.
Man loolu laa gis, ku ne dem sa yoon. Ay groupe ay groupe yi sax moo xeewi, groupe yi moo xeewi, ku ne na nga dem.
Mënta defarwaat de.
Joojo gëloo ngi ni amul xarit, amul àndandoo, moom dong la. Nañu tas, ku nekk dem toog sa toog. Mame Ndiaye dem toog toogam ànd ak fuu mama Birge dem ànd ak jëkkëram, Nogay Kara dem liggéey, Zal Mbay dem liggéey, mu jeex tàkk. Ma loolu laa gis.
Merci waay.
Yàlla na Yàlla def jàmm daal.
Amin, amin.
Waaw.
Amin. Kan moo ci topp? Xadi Dambal, Xadi Dambal.
Waaw.
Xadi Dambal, ñëwal.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, macha Allah, femme bi luñ ci wax yëpp am na solo. Am na solo, mais tamit dañuy seetlu ne chaque fois soo ko fi nga ne bëri na biir wi. Voilà, à chaque fois ay problème dafay am. Moo tax jamono jii nee naa kuy def lu nekk na nga def te Yàlla tax. Boo defee ngir Yàlla, Yàlla dina la fay ngir jëmmam bi nga ko def. Mais boo defee ngir nit, nit kooku nga defal yàq nga ko, ndax bis dina ñëw mu weer la, wax la lu ñaaw, yàq sa der. Démb si guddi ba léegi sénégalais live boo dugg dégg c'est la même chose la ñuy wax.
Mais yow boo ragalee ki ngay waxal nga noppi, sa morom mi jël parole. Xadi Dambal, yow mënoo génn ci li nga ne. Fii kan moo fi defal nit?
Maam Ndiaye kay
Non, kan moo fi defal nit di ko weer? Du Maam Ndiaye ko def.
Maam Ndiaye
Mënoo wax Maam Ndiaye. Lan ngay wiiri wiiri?
Maam Ndiaye mooy defar maman Burger weer ko moom kay moo tax may wax.
Mënoo léegi looy wax naan fii kuñ fi defal dinañ ko dinañ dañ koy weer. Mënoo def yow ki ka wax, ki ka indi coow li.
Waa tëjal waa tëjal doy na.
Waaw, yow man yëfi hypocrite yi bëgguma ko de.
Yow gis nga soko say cooku rek leel. Yaa ngi comprendre bu baax. Maam Ndiaye ci boppam moo war a bàyyi nu muy def. Adunaay xel jamonoy bët. Yaa ngi comprendre. Dañ koo dimbali.
Waaw kay, lii laa bëgg a dégg. Waaye naan sénégalais yi kuñ defal weer la, Sénégal yi Sénégal Maam Ndiaye ko def. Waxal Maam Ndiaye. Looy ragal?
Soko tëjal micro bi Soko nga noppi may ma.
Soo bëggee ma noppi da ngay jaar ci turam.
Waa maa ngi si kay bilaay Soko moo ma sonnal mën naa réseau bii Soko ma ci gën a sonnal. Yegg nga ma fu ma Yàlla yeggul. Dama ne Maam Ndiaye na bàyyi li muy def moom Maam Ndiaye savon su boppam moom laa wax. Wax dëgg Yàlla parce que nit boo koy dimbale da nga koy dimbale te Yàlla tax. Moom mama ba ñuy ànd fekkee woo man fekkewoo ma keneen ak keneen fekkeewul. Kon am na yoo xam ne ay xaawante sutura yoo xam ne war na mën a ñàkk. Même tey jii boo ko xamee moom mu xam la tey sax waroo leen xaawante sutura asuma koo xam ne sa nitu démb la. Jàppale nga ko moom it mu dimbale la lu mu am lu nekk mu ngi koy bokk ak yow moom tamit lu mu am yu sewam mu lu fu dooleem yam mu ngi koy bokk ak yow. Loolu daal moo doonoon sama parole. Wax dëgg Yàlla nañ rafetaatal ànd bi. Maam Ndiaye na xool ñu muy defal waaye xuloo guddi xuloo bëccëg ku nekk laale na ko ku nekk jote na ak moom. Na def patt bi maanu liggéey liggéeyam focus. Sénégalais dañoo mën a sot ndax ñëpp dem nañ ci maman Vulgaire fu mu toll nii ndax dañ koo yërëm ñeewanteel ko. Amul yaay papa la fi desee tam mag la yor ay njaboot xam nga loolu dafa métti waaye ñu ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla jàppale rek. Soko merci.
Amin yaa rabbi. Nii la kay boo bëggee ñuy juboo nii la. Nit buy wax du ragal lu muy wax, day jaar ci digg bi. Jërëjëf. Ndate ñëwal. Ndate Yàlla.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Yow Fatou Cissé may ma jàmm waay, yaa fi mujj dugg yow. Ah, sa ñuulaay beeg sa greffage bu xonk doo noppi bañ jox la parole.
Man lii
Ndate ñëwal, Ndate. Ndate moo ci topp.
Soko li maa metti ndax démb nelawuma.
Fayal sa micro bi yow. Ndate ñëwal.
Waaw, démb nelawuñu ba suba jot ndax képp kuy sénégalais ngay jigéen rek lii metti na la.
Waaw.
Maam Ndiaye ni mu nekkee dañ ko cee bàyyi nan waxante dëgg. Tey bu doon Mami Cobra la koy defante lii lépp du am. Kon dana xam ne Mami Cobra du moroomam ndax ba muy defante ak Mami Cobra yii yëpp waxu ko woon.
Yow moom waxoo fi dara lu am importance. Acca roo ñëwal. Roor.
Choco.
Waaw, allo oui.
Yaa ngi ci jàmm.
Yow tamit Xadi Dambal loo jëlee seize toog mel ni ku nekk sa biir kër wax nga li ngay wax kay da ngay waxaat wala lu tax nga toog pare nga kay doo wàcc.
Choco.
Acca roo ñëwal.
Waaw wàcce ma man ka damaa bës ba soonu nangul wàcce ma.
Ah, xamoo fu ñuy wàcc, yaa ko tey yow mii.
Doomu bàjjen wàcce ba rek doomu bàjjen.
Yaa ko tey noqul ci suuf fii du sa kër baay. Roo ñëwal.
Choco.
Choco, xam nga man lan laa jàngat ci affaire bi?
Ah, loo ci jàngat?
Ma maison bi moo ko metti, munu ko xëpp joojo directement.
Kër gee ko metti, barki Jërëjëf Roor.
ñemewul ñemewul joojo.
Yow ni nga tudd dafa metti waay, Roor.
mu jël ko Roor laa tudd yow tamit nag. Mu jël ko xoola Mu jël Roxaya tur la.
Roor day tur. Ah. Ah, Rokhaya, yow sama yaay nga.
Ah, gis nga, xoola mu jël affaire bi sotti ko maman, parce que maman mooy nooy neexam, du ko sotti Mami Cobra.
Yaa wax dëgg. Maa ngi fay micro Continuel.
Du ko Du ko sotti Mami Cobra, du ko sotti mama ni ñu koy waxee joojo, du ko sotti keneen, mama la koy sotti ndax mama mooy nooy neexam. Gis nga, ànd boo leen di ànd, ñu xëy suba teel def la ko, parce que maam mës na ko def mama fii, ñëpp gis nañ ko, mës na fi fekk mama tocc toccee ko. Loolu c'est des années ci gannaaw. Mama xëy àndaat ak moom, mu xëyaat tey jii nii, xam na ne boobu noonu jàll na, da koy defaat. Ànd dafa am personnalité, dafa am ci nit te dafa baax ci nit. Man su may ànd ak yow nga yàq ma benn yoon, doo ma yàqaat ñaari yoon. Erreur boobu nag la, erreur boobu noonu la mama def, parce que dañ ko yàq benn yoon, mu toogaat, ma maam ñëwaat. Même instant bii nii maison bi moo koy rey. Maison bi instant bii la mënul supporter, looloo tax mu toog di def yi yoon yi muy def nii rek. Mais maman moo war a am jom nag, suba mu bañ a ànd teeg maam te focus ci liggéeyam, focus ci jëkkëram. Xaritoo jarul yenn yii, dëkk bi léegi dafa doy waar. En tout cas man loolu mooy sama xalaat.
Ah Rokhaya, sa xalaat am na solo, jërëjëf, jërëjëf. Suwaadu ñëwal, Suwaadu, Suwaadu ñëwal. Fatou Cissé ñëwal. Suwaadu mi de day nelaw, añu wàccee ko na nokk ci biti. Aca Fatou Cissé ñëwal.
Soxna def.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf ma Cissé Alima Ndiaye, ayca.
Li nga def dafa rafet. Moo tax ma dugg ci pour wax sama xalaat.
Merci beaucoup. Ndeysaan.
Man de biig nelawuma, dama fanaanee xalaat, dama ko def comme sama bopp. Ndax Maam Ndiaye dafa def lu ñaaw. Nit ki boo nee sa xarit la te muy dëgg, su ngeen amee problème waxtaan leen ko ci biir néeg, waaye da koo weer, jaxase ko ay xaritam ak ñi ko gën a jege, jaxase ko jëkkëram. Loolu rek laa meree Maam Ndiaye. Maam Ndiaye dafa soxor, li mu def yëpp soxor la. Man affaire yi xaw ma la may nduróol. Man damaa jaaxle seen nga ne kii sama xarit la, loo ko mënti defal na yem seen diggante yéen ñaar. Waaye soxor, Maam Ndiaye dafa def lu ñaaw lu Sénégal kenn rafetluwul. Barki yonent. Allo.
Yow yaa ngi wax lu am solo, ñëpp ngi lay déglu, nga naan allo, koy bëgg a waxal allo fii?
Waaw.
Mënoo wax li ngay wax rek.
Soxo, sama xol bi moo jeex. Billaahi.
Bu sa xol jeexee nga dem nga muñ ko.
Wóor na Yàlla, waaye doomu aadama
Mënoo wax nii kon yow.
Ñoom da nga leen a xeex ba pare ñu wëlbati ko àndaat, ndax du tey jële la ko defar laay fal na ko lu dul benn du ñaar. Ba ngéntali paase.
Yow daal Kenn wax loowu la fii, kenn forcé wu la ne la kaay nga wax. Yaa fi romb may live nga dugg fii.
Maa waxal sama bopp.
Boo xasee ba dugg nag da ngay wax, boo mënta wax nga wàcc.
Maa waxal sama bopp. Waaw.
Sa ñuulaay bu
Waaw, keroog ba mu keroog da ko laay fal na ko lu benn du ñaar.
Waaw.
Ngéntali paase mu laay fal ko naan ko ma dangaa ñaaw, ñaari rose nga solak, sa sañse bi baaxul, ku la jëndal yére baaxul. Boobu la waroon a xam boppam daal di koy ba. Waaye ñoom ku leen xeex ci yet day ngay takk. Waaye lii ñaaw na trop, macha Allah. Su ko loolu rek laa amoon ci li may wax. Jërëjëfati ko accal ma.
Fall business, Fall business ñëwal.
Salaamaaleykum.
Yow yaa gën a mën a wàccee sa bopp, wàcceel sa bopp te wàcc waay yow tamit Fatou Cissé.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen
Ngay wut abonné noonu noonu naan wàccee leen ma. Fall business ñëwal.
Maa ngi leen nuyu Soko, yéen ñi ma fekk si panel bi.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
En fait man dafa am lu ma seetlu lu tuuti rek, ma bëgg ko souligner. J'ai pas l'habitude de monter dans les lives. Soko, dama lay suivre tous les jours, saa yoo live man sa live c'est mais musuma yéeg, j'ai pas cette chance là. Mais li nga def dafa rafet pour juste setal deru doomu aadama.
Dëgg la.
Benn côté Mame Ndiaye dama ni dafa soxor, yenn yi soxor la. Maison bi de un lu ko métti ci la bokk. De deux, Mame Ndiaye dafa foogoon ne doomu kii bi moom lañ koy tuddee. Loolu moo gën a tas yaakaaru Mame Ndiaye. Parce que comme jigéen la foogoon na ni
Waaw, moo tax mu yëkkati ay millions def ci.
Tur man depuis man panel yi bari damay suivre, mais gisuma kenn ku souligner moo boobu. Mais dafa
Non, am na ku ko souligner fii sànq. Du yow kese de. Am na ku dugg fii wax ko. Tur bi laa fàtte.
Yaakaaram dafa tas. Yaakaaram dafa tas foofu. Ba pare gis nga li gën a bon ci doomu aadama mooy nga fëgg sa dënn ne yow rek la du keneen.
Àddina da ngay am tey, suba sa morom am. Lii joojo am na ko ñaanal, mais joojo am kër nga topp ci kër gi, kër gi, kër gi, kër gi, kër gi, mais finalement Yàlla na ko jik. Am naa kër, damay def sama kër, damay def nii.
Waaw, Sarata la. Sarata moo ko souligné sànq. Li ngay wax ni Sarata fi jaar ci suba gi wax ko ba dem. Si yaag Sarata, yéen ñaar rek yéen a ko wax nag.
Parce que man live yu bari maa ngi koy déglu, mais dégguma, parce que boo xoolee ni mu toogee ci xew mi, ni muy manière, ni muy defee, tu sens que elle est jalouse. Dafa bëgg moom fu mu toog ñëpp di ko gis, mu nekk ci kaw. Yàlla may gis nga moom balaa moom dafa am ñu fi nekkoon. Escalier la, étape par étape. Na nangu dogal. Maam, elle est trop méchante.
Dama ne jamono bu ne sax ak ka cay xew. Jamono bu nekk ak ka Yàlla di génnee wane ko.
Waa jamono ji nag joojo moo xew, na nangu dogal bi te bañ a Acharné wu ci ay xaritam.
Wax fa dëgg Yàlla. Na nangul joojo. Na nangu rek.
Mais moom mi ngi naan dañuy acharné wu ci, mais moom mooy acharné wu ci xaritam yi. C'est pas comme ça la vie. Boo amee lu la métti, yéen la, yéenu neen la, toog leen ngeen waxtaan ko seen biir. Yàgg gis nga fii ñun dañuy déglu de, te ku kaa ñu déglu si sànni si suñu grain de sel, kenn mënu koo tere. Ku bañ ñu wax nag, soo amee sa soo looy wax danga koy wax ci biir kër gi.
Ñoo ko indi ci plateau bi kay.
Ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp.
Très bien.
Man na je donne juste un conseil à maman vulgaire. Na xoolaat ni muy def, mu toog mu liggéey liggéeyam. Te gis nga jooy moom mi ngi naan maam daf may dóor ci maman vulgaire daf may dóor ci kaw Sénégalais. Moom moo dóor maman ci kaw sénégalais yi. Moom moo bëgg a dóor maman ci kaw sénégalais. Mais maman, elle a rien dit de mal. Normalement joojo génn na, moom mu ne moom ci boppam moo toog ne jaaykatu diw bu ne képp kuy influenceur war ngaa génn félicité joojo. Mais kii génn félicité joojo, nga dal ci kawam naan sama xarit yi bu ma tardé, bu ma tardé. Même bu dul soxor, soxor lay nuru, parce que kër gi moo andi wax ji yëpp. On se dit la vérité. Mame Ndiaye bi kër gi taxawee ba léegi dafa mel ni ku ñu piqué ci taat, toogul taxawul, di wax rek, di wax rek. Boo ñaanalee nit ki doy na, ñaanal ko doy na. Cat dafa sew, nit sax dina catu boppam. Mame Ndiaye kii na, mais xamul waxin, wax la munul. Il faut mu am entourage boo xam ne dañ koy dimbali ci communication. Maam munul communication. Man damay dugg ci live am, dama koy seetaan, mais munul communication, xamul nu ñuy communiquer. Loolu rek moo ko manqué, communication rek. Merci beaucoup, maa ngi leen di ziyaare ñëpp, di rafetlu ci déglu bi.
Waaw, ayca jaw ñëw.